جملة قد سلسوا بدلال من لم يكن ولد له أو والد.
جملة قد سلسوا بدلال.
Auzu billahi mina seytaani alasi yuwaswisu fi suduri nas. Bismillahi rahmaani rahim. Walhamdulillahi alasi wasi'a kursiyuhu rabbul irada wal aras. Alhamdulillahi lasi ahsana ihsana man laysa yasalu muhsina. Ahmaduhu wa jaada bi tawhidi wa axawayhi sunnatal wahidi. Suma salaatu wasalaamu sarmadan ala qalilihi habibihi ahmada xayri xalqi imaamul mursalina seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Allahuma israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan mina lisaani yafqahu xawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki daara ji, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq te di leen jégal, di nuyu mboolem waa daara jëpp, di ci jiital kilifa gi Sëriñ Baay Ababacar Xaadim, di ko ziyaar, waaye di ndokkeel ñépp ci mboolem bés yu tedd yi fi jaar yépp, ñu leen ci ziyaar. Delsi ak yéen ci sunu jotaay bi ñu tudde Zikru Saalihiin, muy fàttaliku ñu baax ñi nga xam ne yonent bi waxoon na ne di leen fàttaliku, di waxtaan ci ñoom, Yàlla day wàcce ay yërmande ci suñu kaw ba nañuy noppi. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Wa inda zikru saalihiina tunzilu rahma. Ñu am yéene dikk ak yéen ci jëm ji di Sëriñ Muhammadul Moustapha, ñu di ko fàttaliku bés ni ki tey, ñu koy tudde magalu Sëriñ Modou Moustapha, wala ñuy wax magalu Daaru Xudus, am na ñuy wax magal gu mag gi. Sëriñ Muhammadul Moustapha doon ku naqare waxtaane. Xam naa dañuy koy def ay tomb rek, danañ ci delsi, ndax waxtaane Sëriñ Muhammadul Moustapha mën naa ne géej la, ndax koo xam ne yoonu murit, maanaam moom mooy yoonu murit, ndax lépp fi la ko fekk. Moom Sëriñ Muhammadul Moustapha, bi yoon wi sosu fi la ko fekk, waaye bi Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul di ñibbi aljana fi la ko bàyyi ak yoon wi ci jamono yu méttee métti. Kon ñu dikk ak yéen ci jëm ji Sëriñ Muhammadul Moustapha, waaye danañu dikk ak yéen ci ngasum raay bi diggante Touba ak Njaareem, waaye danañu dikk ak yéen ci tabaxu jimaayu Touba nga xam ne Sëriñ Muhammadul Moustapha moo ko tàmbali. Kon ñu tàmbalee xamle leen ci jëm ci di Sëriñ Muhammadul Moustapha ci liñ ci xam. Mu doon doomi Sëriñ Touba Xaadim Rasul, gane àddina ci dëkk bi di Daaru Salaam. Daaru Salaam doon dëkk bi nga xam ne Serigne Touba moom la njëkk a sanc ci kaw suuf. Fa la Sëriñ Muhammadul Moustapha feeñu jamono, doon bésu aljuma, ñu di ko fàttaliku tey guddi aljuma. Kon dara du asar. Sëriñ Muhammadul Moustapha mu ngi feeñ jamono ci dëkk bi Daaru Salaam ci 11 ci weeru Muharram ci ama wasasin. Ama wasasin mooy 1306 ci gàddaay gi. Am nañu wax ci ne mu ngi tombeek 17 ci weeru septembre 1888 ci dëkk boobu Daaru Salaam. Bi mu feeñee jamono, fekk na Serigne Touba Xaadim Rasool doon wër pàkk Touba.
Bi mu feeñee jamono ci la ko mag ñi wër moom Serigne Touba ba gis ko, di ko wax ci ne soxna Aminatu Lo am na gan. Waaye bi mu tolloo ci am tur, Serigne Touba dafa yebal magam Maam Mor Jaara ak nijaayam Serigne bu soobe, ñu dal di koy wutal tur, di leen wax ci ne na ngeen ko tudde Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku mooy Serigne Mouhamadul Moustapha. Bi mu tolloo si dal jàng, Serigne Touba moo ko dalal jàng ci dëkk bii di Touba, fi la dala jàng. Waaye gannaaw gi mu dal di koy jël jox ko Serigne Ndaam Abdourahman Lo ngir mu jàngal ko. Serigne Ndaam moo ko jàngal ba mu wàcc alxuraan. Waaye bi mu wàcc alxuraan fekk na boobu Serigne Touba Xaadimu Rasuul mu ngi ci géej gi. Waaye gannaaw gi daf ko jël jox ko moom Serigne Ndaam, daf ko jël jox ko maam Thierno Ibra Faty ngir mu jàngal ko xam-xam. Waaye ginnaaw Serigne maam Thierno jaar na ci maam Mor Jaara, jàngal na ko. Waaye bi mu ko jàngalee ba mu ne ar, dafa dellusiwaat ci baayam Thierno, nga xam ne moom la Serigne Touba dénkoon yoon wi muy dem ci géej gi. Serigne Mouhamadul Moustapha keroog bi Serigne Touba Xaadimu Rasuul di déparé foofu ci Mbakke Baari Jolof di dem ci tukki bi ci atu 1895, fa la ko fekk moom ak Serigne Mouhamadou Fadal ak leen ci njaboot gi, wax leen ne dénk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno. Kon maam Cerno moo des ak ñoom ba bi sëriñ bi di jóge ci géej gi ci atu 1902, Serigne Touba ci la ñibbisiwaat wàcc Ndakaaru jaare ji Ndar. Kon foofu ci Ndar fi la Serigne Mouhamadul Moustapha gisewaat ak wajuram wa. Ginnaaw bi Serigne Touba yónnee Serigne Issa Diène wax ko ne nel Cerno na andi njaboot gi. Kon gise Serigne Touba bu njëkk ci ginnaaw bi bu jógee ci géej gi ci dëkk biir Ndar la doon 15 ci weeru Saabaan. Kon Serigne Mouhamadul Moustapha diir bu gàtt la defaat ak waajuram Serigne Touba, ñu dal di delloo Serigne bi foofu ci gànnaar ci atu 1903. Waaye foofu ci gànnaar Serigne Mouhamadul Moustapha nekkoon na fa ak waajuram wa Serigne Touba ànd ak rakkam Serigne Mouhamadou Fadal. Kon bi ñu ñëwee foofu ci gànnaar moom ak Serigne Mouhamadou Fadalu, Serigne bi boole woon na leen ak ay naari gànnaar ñu leen di jàngal lii di langue arabe. Wax nañ ne ci giir gi ñuy wax Bani Daymaan yi ci leen doon jànge. Waaye ñu nekk fa ba ab diir sëriñ bi jox leen digal ñu dal di dellusiwaat. Waaye ci atu 1907 bi ñu indee seen wayjur wi foofu ci Ceen Jolof, kasaalika Sëriñ Mouhamadul Moustapha nekkoon na fa ak Sëriñ Touba Xaadim Rasool ak leen ci njaboot gi, doonoon ko taqoo ak sëriñ bi. Kon fu Sëriñ Touba nekk lu dul ci tukkib géej gi, Sëriñ Mouhamadul Moustapha fekk na ko fa. Bi ñu nekkee foofu ci Ceen Jolof, kon Sëriñ Mouhamadul Moustapha fa la jaaye ak njurelam jënde ko ak taalibe. Waaye foofu ci Ceen Jolof moom Sëriñ Mouhamadul Moustapha fa la ko sëriñ bi sàmpale kër, fa la denc soxna ak doomu Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mi ko doon jàngal, moom la denc, nu ko wax soxna Aminatu Lo. Ba soxna Aminatu Lo moomu moo meñ doomam ji ñuy wax Sëriñ Mbakke Madina. Waaye ginnaaw gi bi nu indee sëriñ bi foofu ci njaareem 1912, kasaalika Sëriñ Mouhamadul Moustapha nekkoon na fa ak waajuram bi Sëriñ Touba, nekk ci gannaawam di ko tarbiyawu, di sàkku ngërëmam. Waaye am na ay ngërëmam, am na ay ngërëm sëriñ bi lu bëree bëri. Waaye foofu ci njaareem diggam ak sëriñ bi lu bari xew na fa, ndax dañuy wax Sëriñ Mouhamadul Moustapha dañ koy woowee turam wi di Njàññi, Njañ boobu nee nañu nekkoon ci liggéeyu sëriñ bi ba bàyyi karaw gi muy sëq, ñu ko koy woowe. Foofu la xewoon, foofu ci Njaareem. Waaye foofu ci Njaareem la ko Sëriñ Tuubaa joxe woon digal mu sanc ab dëkk tudde ko Xusnul Maab di Tindoodi ci atu 1914. Kon noonu la nekkee ak sëriñ bi ba sëriñ bi daldi fi bàyyeekoo ci 15 ci weeru juillet 1927. Sëriñ Tuubaa daldi ñuy dëddu, wàcc ab liggéey foofu ci Njaareem. Sëriñ Mouhamadul Moustapha daldi koy jëlee Njaareem andi ko Touba. Kon loolu mooy sababu màggalu Daaru Xuddoos, màggal gi ñuy fàttaliku. Kon lii mooy sabab bi, jële gi nga xam ne Sëriñ Mouhamadul Moustapha jële na ko Sëriñ Touba Njaareem andi ko Touba, mu dëkkaale ji ak boroomam. Moom la ñuy fàttaliku. Nga xam ne Serigne Touba newoon na ko ci ne boo ma yóbboo Touba, ca leetar ba nga xam ne sëriñ bi bi muy dëddu mu ngi ko teg ci dënnam, ñu koy wax xaatimatul munaajaati, waxoon ko ne boo ma yóbboo Touba te xat damut, lépp loo tàmbalee ti dana yegg. Kon noonu ko Sëriñ Mouhamadul Moustapha defe woon, andi ko Touba te xat damut. Loolu moo waral yoonu murit egsi fii mu yegsi. Waaye sëriñ bi bi mu dëddoo ci jamono boobu doon jamono bu méttee métti, doon jamono boo xam ne noon yaa ngi taxaw tekkeeguñu seen laxasaay, laxasaay yi ñu takkoon te doon fexeel Sëriñ Touba tekkeeguñu ko. Waaye mu doon jamono boo xam ne njaboot gi ñi ci bëri ràññeeguñu, ay tuut tànk lañ ci saaxir. Waaye mu doon jamono boo xam ne taalibe yi xamuñu ku dut Sëriñ Touba Xaadim Rasul, bu bay fi ay seex yoo xam ne xamuñu ku dut Sëriñ Touba. Kon ci jamono boobu ci la sëriñ bi dëddu, ñu andi ko Njaareem wala nu jële ko Njaareem andi ko Touba. Kon loolu mooy màggalu Daaru Xudoos, màggal goo xam ne Sëriñ Mouhamadul Moustapha moo ko tàmbalee woote fii ci Touba ci atu 1936. Ci la ko njëkk a woote ci 11 ci weeru avril 1936, mooy màggal gi Sëriñ Mouhamadul Moustapha njëkk a woote fii ci Touba. Kon loolu mooy len ci sunu tomb bu njëkk bi nga xam ne am nañu yéene dikk ci ak yéen ci sunu jataay bii di Zikru Saalihin, di wax ne danañu dellusiwaat waxtaan ak yéen ci ngasu raay bi nga xam ne moo doxe diggante Njaareem ak Touba, ak condition yi nga xam ne ci la ko tubaab bi tegaloon Serigne Mouhamadul Moustapha, ak la mu ca joxe ci xaalis liñ ko jaayee mètre bu nekk ci jamono boobu. Ak dinañ ñëw ak yéen ci liggéeyu jimaayu Touba nga xam ne mënul woon na am fekk raay bi taxawut, danañ ñëw ak yéen ci loolu. Kon loolu mooy sunu jotaay bu njëkk ci sunu waxtaan bi di Zikru Saalihin. Noo ngi jéglu ñépp ci mboolem njuumte yi nga xam ne du ci ñàkk, waaye du ci mën a ñàkk, ndax waxtaane jàmbaar yu tolli Sëriñ Mouhamadul Moustapha doon lu yomb. Ba tax na ñoo ngi wàcce sunuy kàddu foofu. Lu ci jub nu sante ko subhaanahu wa taala, lu ci manki ci sunu màttadi la bëggoon mu jub lañ ci bëggoon. Ñoo ngi wax in uridu ilal islaaha mastataxtu wa ma tawfiqi ila billah. Assalaamu aleykum.